Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen. Waxoon naa leen Macky Sall dafa alaku. Xam naa su ma waxee loolu nag, ñu bëri daf leen di jaaxal, parce que sénégalais ni muy interpréter alaku mooy koo xam ne dafa ñàkk, amul xaalis, torox tamit noonu la koy interpréter, te alors que ñaari baat yëpp du noonu. Maanaam nit mën nga am alal ba pare torox, nit mën nga am alal ba pare alaku, mën nga am tous les moyens, lépp loo xam ne soxla nga ko ci àdduna, ci wàllu privilège, ci wàllu avantage ak ci wàllu prestige, wàllu luxe, lépp nga am ko ba pare alaku, torox. Xam nga dafa am benn aay mu leen doon faral di wax ne Yàlla daf ko wax ci suratu Isra, mooy wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmiran. Yàlla bu nammee alak njiitu réew bu bon bu mel ni Macky Sall, daf koy xiir mu ànd ak ay moroomam yu mel ni moom, comme ñoom Aïssata Tall Sall, ñoom Antoine Diome, ñoom Ismaïla Madior Fall, ñoom Moustapha Diakhaté, Madiambal Diagne, ay ñoom Mame Mbaye Niang ak procureur yam yeeg juge d'instruction yam baag doyen des juges am, ñoom ñëpp ak journaliste am yi ak ñi mbubboo diine di ko jàppale. Xam nga ñëpp di leen di xiir rek ñuy def lu bon rek, di def lu bon, di toroxal nit ñi, di comploter nit ñi, di leen jiiñ ay viol, di leen jiiñ ay force spéciale yoo xam ne ay fen la, di leen jiiñ ay rebelle, di leen jiiñ ay terroriste. Te ñoom ñooy terroriste yi de, ñoom ñooy terroriser sénégalais yi, ndax nguur bëgg a des ci nguur gi moo tax ñuy terroriser sénégalais yi. Su ko defee Yàlla nag nee na ma bàyyi leen rek ci seen ñaawteef yi, saagakatam yi di continuer di saaga nit ñi, di yàq seen der, di leen sosal, waaye fu ñuy mujjee mooy fa dammarnaaha tadmiran. Loolu moo dal Macky Sall. Xam nga yeneen ko gis mu ànd ak benn xale bu jigéen mu nekkoon Dubaay boo xam ne dafa daan saaga ndey, mu affiché wu ak moom. Te avant loolu affiché wu na fi ak keneen ku nekkoon Paris di taxawaalu, te kooku dafa daan saaga ndey tamit, saaga yu méttee métti. Xam nga loolu ci xeetu alaku la bokk. Maanaam daan ngeen ma saaga, waaye léegi su ngeen bàyyee di ma saaga, di saaga Ousmane Sonko, dinaa ànd ak yéen, dinaa leen recevoir, lu ngeen bëgg mën naa leen kaa defal. Loolu maanaam obsession la sax, moom dafa obsédé ci Ousmane Sonko. Maanaam moom bépp ñaawteef bu mën a tegu ci Ousmane Sonko rek moom doyalul, te jotewut ak Ousmane Sonko dara de, lu dul ne Ousmane Sonko dafa am ay ambition présidentielle, lu dul ne Ousmane Sonko moo ko ëpp aura, moo ko gën a populaire, moom la Sénégalais yi gën a bëgg que moom, te moom président la. Loolu la mënta supporter, xol bi di tàng. Te li mu bëggoon mooy éterniser wu au pouvoir, parce que dafa toog fu mu làmb mu nooy, fu mu làmb mu nooy, mu ne ah, Sénégalais yi daal ay poltron lañ quoi, te ay tapette lañ, xaaral ma ñëw semer la terreur, ku ma contre ma ool na la kaay transhumé, soo bañee ma dal ci sa kaw, manifestation du fi amati, faale wu ma ay droit, faale wu ma loi, sama yoon nekkul ci ay institution, dévaloriser les institutions, désacraliser ko. Loolu déjà ci xeetu alakaan tamit la bokk. Beneen bi mooy moo fi recevoir oon Jibril Ngom. Jibril Ngom bi nga xam ne dafa dem infiltrer waa Yewwi Askan Wi, jël seen ay fiches daw ak moom yi ñu waroon a déposer au niveau des préfectures, mu rendre leen ñu forclos quoi. Waaw, mu pour ñu forclos ba pare mu daw dem ci kilifa gi gën a mag ci wàllu institution ci Sénégal, muy Macky Sall, mu recevoir ko di ko encourager ci ñaawteef boobu mu def waa Yewwi Askan Wi. Maanaam dafa sàcc, daf yëfu jaam, daf yëfu traître. Président bi nga xam ne moom il est censé nous donner des leçons de très bon exemple, kooku moom moo ñëw encourager ko ne ko maa ngi lay féliciter ci ñaawteef bi nga def, ci mbon gi nga def, ba pare di ko signer chèque, teg benn enveloppe ci côté ba ñëpp gis enveloppe bi. Kon Sénégal ku nekk daal mën ngaa def lu bon, président bi ñëw décorer la, encourager la. Mooy xale bii nii ngeen di gis, xale bu jigéen bi nekk Dubaï ne Ousmane Sonko la àndal, di fen, di ko saaga, di ko saaga, di ko saaga ba mu tooy xepp. Léegi nag mu ne léegi bàyyi na di ko saaga, léegi Ousmane Sonko lay saaga, mu recevoir ko, te yàgg na ko dal.
Moom moo jël benn ndaw su nekkoon États-Unis bi taxawaalu alaku, boo ko gisee maanaam doo bëgg sax mu jéggi sa ndox, comme ni koy olof yi di waxee, ñëw Assemblée nationale indi ko fa, remplacer ko ak une éminente intellectuelle, la grande journaliste di Soxna Dieng Mbacké, di soxna Serigne Modou Kara, nekk ku am classe, ku am personnalité. Mu remplacer ko ak ndaw soosu nga xam damay bañ a tudd turam tey dàkkantelee boppam Macky. Man jomb naa tudd seen tur ñooñu parce que dafa ma leen nawle. Man Macky ñu muy def nawle, man du ma leen def nawle, te man du ma président, du ma dara, man tekkiwuma dara. Moom mi nekk président de la République tey, moom fekk bono nekk saagakat wala nga nekk nit koo xam ne da ngay wër plateau télévisé yi di wax ay wax yi ñaaw, di oote ne nañ rey nit comme Moustapha Diakhaté ni muy def ak ñoom Ahmed Suzanne Camara, di oote ay guerre civile, di def appel au meurtre, wala nga nekk koo xam ne da ngay denk trafiquant de faux billets comme Seydina Fall Bougazelli, wala nga nekk koo xam ne da ngay trafiquer ay faux passeport comme gaayam yooyu ñu tëjoon, député yooyu, wala nga nekk koo xam ne da ngay def détournement de deniers publics, sàcc xaalisu sénégalais yi comme ki nga xam ne moom la tànn def ko candidat yam, nga xam ne il s'est enrichi illicitement te il est issu d'une famille très pauvre. Kenn xamul fan la jëlee xaalis lu dul ci nguur gi la ko jëlee, parce que bu nekk toon ci nguur gi du am xaalis, parce que doonul ay milliards ci papaam, donn ko ci yaayam. Kenn xameewu ko woon tamit entreprise, masul entreprendre, jàngale def, nekk inspecteur des impôts, waroon na yem ci salaire am, mu ñëw nekk multimilliardaire, mooy Amadou Ba. Ñoom Mame Mbaye Niang di sàcc, mu leen di encourager, di leen booleeg Ousmane Sonko pour ñu porter ko plainte ak kanati sax ay ñoom Cheikh Omar Anne, mu leen di promouvoir. Moom daal ay Mamour Diallo, Mamour Diallo bi nga xam ne tey problème yi Ousmane Sonko nekkee yëpp ci moom la déparé, parce que 94 milliards sénégalais yi la sàcc. Ousmane Sonko dénoncé ko, mu ne day venger wu, dem indi benn arme sexuelle di Adji Sarr, utiliser ko ba yooyu jur yeneen dossier. Macky Sall dugal ci loxoom ne da koy def occasion pour éliminer Ousmane Sonko. Xam nga Macky Sall, il n'est pas courageux. Macky Sall amul benn courage, amul argument. Macky Sall nu ñuy politiquer mooy justice. Moom ay juge am lay ut, procureur am, acca opposant bu jóg am doole mu dal sa kaw, créer le dossier judiciaire, jéem laa tëj kaso. Xam nga loolu c'est de la lâcheté. Te xola amul dara lu mu ciy jomb wala lu mu ciy rus, rusul, jombul, nëbbatuwul. Donc kon loolu yëpp boo ko dajalee, xeet yooyu yëpp xeetu alakande la. Nit ko alaku mooy def loolu. Tey jii Senghor, loo ko mënti waxal, Senghor am na fu mu doon yem, am na lu mu doon desal. Nit ku nekk il faut nga am li ngay desal. Gor dafa am lu muy jomb ak lu muy bañ ak fu muy yem. Nit dafay am limite. Abdou Diouf amoon na limite, am na fu mu doon yem. Ablaye Wade même chose. Ñooñu ay gor lañ, ay garmi lañ, loo leen mënti waxal nag. Wax dëgg Yàlla am na loo lu ñuy critiquer ci seen gestion, xam nga, waaye ñoom am na lu ñu doon desal, amoon nañ ay limites. Mais kii, il a franchi la ligne rouge, te loolu c'est grave, c'est catastrophique dans un pays. Yow président boo xam ne yow lépp loo bëgg a def ci ñaawteef doo hésiter, da nga koy def. Mais nit même tubaab yi nga xam ne tey dañ leen di wax ne amuñ diine, dañ leen di wax ne amuñ ay valeur, mais ñoom am na yoo xam ne dañ kaa jomb. Suñu jiitee réew dañuy nekk le président de tous les citoyens yi nga xam ne pays boobu moom ñoom lañ jiite quoi. Maanaam comme par exemple nga nekk le président de tous les Sénégalais, tëddee njaaxaanaa yi, yemale ñëpp, defar institution yi, jox ko valeur am, justice nga jox ko gëddam, bàyyi ko mu am indépendance am. Juge bu nangu nga ñu jënd ko, moo xam yow sa yoon bu nekk ci ay jënd ay juge, jaarale lépp ci yoon. Ku bëgg a nekk candidat, bàyyi ko mu nekk candidat. Li nga def ba Sénégal yi fal la, nga may nit ñi tamit opportunité boobu, delloo naar bi xoromam, xam nga, delloo Sénégalais yi njukkal, am ngor ne Sénégalais yi kat wax dëgg Yàlla man lépp lu ma mës a nekk ci àdduna ñoom ñoo ma ko def, en commençant par directeur général Petrosen, ñëw ci ministère des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, ba ci président de l'Assemblée nationale, ba ci président de la République. Kon Sénégalais yi duñ bëgg nit mukk ma leen koy xañ. Waaye moom Sénégalais yi dañoo choisir benn nit mooy Ousmane Sonko. Moom mu jël règlement de compte ci digganteem ak Ousmane Sonko di ko fajee les moyens de l'État, di ko régler les moyens de l'État, ba pare bëgg a xañ Sénégalais yi Ousmane Sonko ci moom problème bi mu am ak Ousmane Sonko ci ñoom ñaar. Bu nekkoon gor daf naan man am naa problème ak Ousmane Sonko, mais yoonu Sénégalais yi nekk ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.